Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, yéen ñi safoo seen site bi di Xam Sa Diine, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw bu nu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli di salmal ci sangam bu tedd ba te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyuwaat, di leen ñaanal Yàlla, di ko sàkku ci yéen, di leen wax rek ne ngeen gën di abonné tey gën di partage seen bi, di bës cloche yi ak di aimer vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy rotal ci internet bi. Mbokk yi, ku ne xam na ne kala aada rek niñ ko daan baaxu di ko def sak at, bu weeru màgg wi jublu ci waan, sunu émission yi nga xamante ni ñu ngi ko daan def sa koor, ñu ngi koy waajal. Fas yéene nag weeru koor wi dara nuñ ci rëcc ci suñu mboolem émission yi nga xamante ñu ngi daan ànd ak yéen di leen ci laay biir seen wàllu diine. Weer wi ñu dëgmal nag weeru màgg la, weer woo xamante ni unzila fihi alquran, ci lañuy wàcce alquran, ci lañuy wàcce téere Borom bi subhanahu wa taala, te mooy alquranul karim. Boo déggee nag ñu koy tuddee alfurqaan, waaw, day wane ne lii mooy dëgg, wane na lee mooy caaxaan. Kon jaa alxaqu wa zahaqa albaatil. Alquran nag bi mu ñëwee, tabarakallahu, lépp dafa mujj leer, ndax mboolem lu nekkoon ci téere ya, téere boobu di alquran da ko andiwaale. Téere la boo xamante ni sunu Borom Yàlla mi ngi ko wàccee ci weeru koor, di weeru màgg, mujj gën weer yépp. Téere boobu bi ko sunu Borom Yàlla wàccee ci yonent bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujj gën yonent yépp. Téere boobu Jibril alayhi salaam bi mu ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la mujj gën malaaka yépp. Malaaka yi nga xamante ni ñoo gën ci malaaka te mooy Jibril, Mikail, Israfil, Asrail, ñoom ñeenti malaaka yooyu ñoo mujj gën ci malaaka yi. Li ko waral mooy toxal gi nga xamante ni toxalee nañ alquran, jëlee ko ci lawxul mahfuus, wàcce ko ci baytul izza. Loolu moo tax ñu mujj gën malaaka yépp. Wàcce gi nga xamante ni sunu Borom Yàlla dogal na ñu wàcce alquran ci yonent bi, moo tax xeetu yi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mujj gën xeet yépp, te loolu moom mooy huwal quran. Kon téere la bu màgga, laa yamassu illa al mutahharun, tanzilun min rabbil alamin. Téere la bu màgg boo xamante ni kenn du ko laal te yoroo njàpp. Téere boobu nag mi nga jógee ci Borom bi tabaraka wa taala. Téere boobu nag wax nañ ne ñu ngi ko wàcc ci alquran, waxoon naa la ko, te kon moom anniversaire am soreetul, li ci des yaakaar naa ay fan yu néew la. Kon nag mbokk yi, ñu waajal weer woowu, waajal anniversaire boobu, fexe nag góorgóorlu ci ba lépp loo xamante ni lu baax la, ñu fexe fàggu ko balaa weer way dem, ndax weeru ngëneel la, weeru njëggal la, weeru mucc la ci safara. Mbokk yi, weer woowu nag ngëneel yi ko Borom bi subhanahu wa taala defal dafa bari, ndax boo xoolee, wax naa la alquran ñaar, wax naa la itim laylatul qadar. Laylatul qadar sunu Borom Yàlla ci weer woowu la ko wàccee, mooy guddi goo xamante ni guddi la gu bari njariñ, guddi la goo xamante ni soo ko taxawee rek mi ngi mel ni jaamu nga Yàlla lu toll ak 83 at. Waaw, kon laylatul qadri xayru min alfi shahrin. Alfi shahr nag buñ ko doon xayma dafay tolloog ci 83 at. Kon mbokk yi, weer la bu màgg, weer la bu bari njëriñ. Wax naa la weer la boo xamante ni weeru njëggal la, weeru gore la ci safara, weeru yërmande la. Na tertu weer woowu.
Comme niñ ko daan baaxee du ko defee rek kala aada, sunu waxtaanu koor yi nag, insha Allahu taala, dinañ ci ànd ak yéen ca anam bu ne, ca farata ya, ca sunna ya, ca lay yàqu koor ak ci li nga xamante ni mooy defar koor. Kon mbokk yi, ak koor bi bu yàqoo noo koy defaree, ku bëgg a intéressé ci waxtaan yooyu, nga topp ñu suñu émission. Di leen jox dig daje insha Allahu taala. Naqfi inda hada alxaddi ila an naltaqi maakum fi maratin uxra insha Allahu taala. Te jaajëfal bu baax ñi nga xamante ñoo jàppale seen bi ci wàllu matériel, ci côté bu ne, tabarakallahu, ñu ngi gis seeni ndimbal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax lii rek moom, tabarakallahu, mbégte la bu rëy rëy rëy. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fi di jàngale ak yéen ñi nga xamante ne tasaare di partager, ñoo bokk liggéey bi, ndax dañuy jotali rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne: jotali leen donte benn aaya nga jot ci man, nanga ko jotali ba sa mbokk yépp jot ci. Waaw, ndax àdduna moom dangay fexe rek ñëpp jariñu, ñëpp ñëpp rek di jariñu, insha Allahu taala. Mbokk yi, ñoo ngi koy yemale foofu. Ku bëgg a xam koor ak farataam, koor ak sunnaam, koor ak ngëneelam ak yàq koor yépp, topp leen suñu yeneen émission yi nga xamante ñoo ngi ñëw. Ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu may ñu fekke koor gi, commencé wu bismillahi rahmaani rahim, yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi nga àndoon seen mbokk, seen xarit, al oustaz Mohamed Diané Kër Mbaye Fall, moo leen di defal émission koor gi.